Bismillah ca inondation yi lée, ana xaalis bi? Tribune yéene kaa ne Kër Massar day, Mbour ak Touba. Waaw, dama ne la limite nag foofee kon lay gën a mitee lool. L'axe du mal, ay quartier yoo xam ne day ndox ma wan naa sunu ko, ay kër yoo xam ne day seeni borom génn nañu dem, tànk nit ñaa ngi ca biir ndox may paccax paccaxi, ay tali yoo xam ne dagg na, nit ñi nelawatuñ, stress koo xam ne kon dafa toog permanent. 24 heures yéene kaa ne inondation yi nag ni ñu ñëwee ba Sénégal daal di fiy def kër, daal di fiy toog. Waaw, waa xanaa suñ kilifa yi lé xamuñu leen mooy wàllum urbanisme moo ma jaaxal. Yéene kaa gi ne wax leen ma gouvernement wu Sénégal bi lée dëggantaan njaay lan la def ngir wàññi ndool gi nga xam ne nag moo nekk ci réewum taax, tey bëgg a rey nag waa réewum taax, parce que boo seetloo day suñu kilifa yi lée, waaw, jafe-jafe ak ndóol yi nga xam ne kon maanaam moom la ñuy waxtaanee yëpp duñ fa teg seen tànk de, déedéet. 24 heures yéene kaa ne gis nga 2020 lu tolloo 10,200 yu toftal 475, 12 475 ménages, ay njaboot, maanaam 70,007 yu toftal kon 260 ci ay doomu aadama, 77 260 personnes laa la wax, yoo xam ni kon wàllum ndool googee dalee na laal. Lu tolloo 3285 ci ay doomu aadama yoo xam ne day daw nañu làqu, lu tolloo 433 sites, ay bërëb yoo xam ne day ndox mi nangu na ko. Dama ne la sapeur pompier yi li ñu manque mi ngi toll ci 11 995 mètres cubes. Allahu akbar. Évidence yéene kaay ne gis nga inondation yi ca Touba gële ak giraawaali yam fa def. Waaw, directeur général bu ONAS daal dinay nangu ne luy njiig nguur gee njàkk. Le témoin yéene kaa ne ay milliards te ba léegi ni leen ndox maa ngi ni lée, ana xaalis bi? Direct News ne en tout cas askan wi day ñi ngi ci biir ndox mi paccax paccaxi laa la wax. Milliards yi lée teewul inondation yi de, déedéet. At yi daal ni ñuy teg leen te noonee la ñu nuroo, kër yi nekk ci biir ndox mi, mbedd yi inondé, giraawaal yi bari. Te xool leen 17 ci weeru septembre 2020 ci la président Macky Sall demoon ca Kër Massar, xam le ne danañu taxawal ab plan boo xam ne day ngir xeex ak inondation yi. Waaw, lu tolloo 30 milliards danañ ko ca def. Yemuñ ca, ministre Omar Gueye diggée ne inondation yi jeex na 16 ci weeru septembre 2020. Moom Omar Gueye moomee, waaw, daal di xam le ne danañu xeex ak inondation yi lée, te problème mu inondation yi saafarawu na ci 177 ci ay points yoo xam ne day recensé nañ ko ci Ndakaaru Njaay jël Jóob 1 fan ci weeru février 2021. Waaw, moom ministre Omar Gueye demoon visite ca forêt classée bu Mbaaw, xam le ne benn enveloppe 10 milliards daal dinañ koy génnee ngir phase 2 bu projet ba la. Yéene kaay pa jogay fay bi ne waaye yow milliards yooyee fan lañu jaar, ana xaalis bi? Critique yéene kaay ne 10 milliards yooyee projet ba, waaw, ñu ne def nañ ko ca Kër Massar, ndox ma wan na ko, ndox ma wan na xaalis ba de. Omar Gueye taq na nag, dugg na ni ruba mooy jusqu'au cou. Yéene kaay Pape Sarr bi ne xam nga Sénégal sax même bu dee cosaanoo wuñ yow lañ dénk kaay leeral reddition des comptes. Waaw, waaye bii Omar Gueye dafa war a ñëw wuyu leeral nit ñi kon ci 10 milliards yi nga xam ne kon moom lañ ko jox ngir wàllum inondation ci département bu Kër Massar. Omar kaay wuyu, Omar ana xaalis bi? Te gis nga ci jamono jooje nga xam ne inondation ñu ngi ñuy rey. Waaw, Alioune Ndoye ak Soham Wardini ña ngay reyante ca Sandaga de mar di Italie. Ubbil box bi ne tabaxaatu marché Sandaga googe ak suusa ak ville de Dakar, Alioune Ndoye fa mu nekkoon jugu fa, Soham Wardini daal dinay daas nam na ay weem ba ñu ñëw. Source a ak las yéene kaay ne Alioune Ndoye day génnee na missile song na soxna sa. Dakar Times de koo xam ne receveur domaine la woon. Waaw, lu tolloo 315 terrain la am diggante Gadaye, Malika, Seen Foot 1, Seen Foot 2, Mbao, Wakhinane Nimzatt, Sofraco, Malibu ak station 10. Eh way Samba, eh way Samba. Yéene kaay gi ne père de famille day ña ngay souffrir sa Géejawaay de. Ah yow ay fonctionnaires yoo xam ne ñoo caxa-caxatee kon seen suuf soosee. Président Macky Sall day war naa dellu soit ci décret bii de. Macky day élection yi la tal. Réew mi quotidien APR ak Benno Bokk Yaakaar day lan moo tax ba Macky Sall nag jëliwaat ñëpp dugal ca biir. Gis nañ ko Amadou Ba, gis ko Mimi ak Aly Ngouille, te ñooñee ñëpp da leen a dàqoon. Mais parce que gis nga 2022 Sénégal day dugg na ci jamono ju bees. Te Macky nag jàpp na ne ay layam layam la kak waaj ak xuloo jàppal bàyyi yooyee moom weesu nañu ko. L'Observateur ne diggante Macky Sall ak Amadou Ba mi lée, waaw, mboot ya ca ne Macky tey, parce que Macky Sall xam na ne Ndakaaru Njaay jël jóob gi la mënu koo gañe te àndul ak Amadou Ba. Boobay benn. Ñaar, Amadou Ba ngay réseau boo xam ni la ilaha illallah xaalis su kese la. Ñett, Macky Sall heure bi mu ko defee ci boppam moo baax di timing ba. Ñeent, Abdoulaye Diouf Sarr kay moo war a samp laaj na ci avenir politique am. Exclusive yéene kaa ne Macky Sall daal ngarale bu salte la def, daa ngarale Amadou Ba Diouf Sarr. Waaw, ci xeexu Ndakaaru Njaay jël Jóob. Walf Fadjri ne gis nga maire bu Dakar bi lée juróom-ñaari favori yaa ngi ni lée: Papa Diop bokk gis-gis, Joseph Sarr PDS, Taxaw Dakar day am nañu ñaar, Barthélémy Dias ak Soham Wardini. APR day am nañu ñaar, Amadou Ba, Abdoulaye Diouf Sarr, Abass Fall, Pastef bu Ousmane Sonko. Laste coalition bu rëy gaa ñaa ngi koy togg de, muy Ousmane Sonko, Khalifa Sall, Malick Gakou, Cheikh Bamba Dièye, Babacar Diop. Waaye waa PDS day ñoom bokkaguñ ci de, Abdoul Mbaye ak ñoom Thierno.
Alassane Sall, ñoom it bokkaguñ ci de. Tribune yéene kaay, 24 heures ak L'Observateur ne Cirque Noir mooy film bu doy waar ba. Waaw, ña ca nekk jàpp nañ leen de, waaye ka bind film ba day ba ko takk dari laajee dane ba bës la, dañ ko doon def pour am ay vie, am xaalis suñu tourné kon série bi lée. Ooy Samba. Libération yéene kaay ne Penda Kébé mi nga xam ne far waa ko rey, nee na ab tusi Getzner moo tax mu rey ko. Allahu akbar. Source aané mbir mi tamit doy na waar, ay nit ñoo xam ne dañoo bokk APR, gendarmerie mi ngi leen di wër de. Ginnaaw nag ba ñu jàppee kon madame Maïmouna Sissoko di ko saaga mardi tali, di ko wax ay wax yi ñaaw. Njiital case des tout petits ne damaa dem ba mënatuma koo muñ, ay sos, ay saaga, dama am jëkkër, sama jëkkër nekk na kilifa. Ñaari membre COJER yooyee gendarmerie ngi leen di wër de. Dem naa ca lamb ja, suñu lamb ne Gaston Mbengue day génneewaat na ay date yu bees. Balla Gaye 2 ak Bombardier 7 novembre la, Balla Gaye ak Gris Bordeaux juillet 2022 la. Gaston Mbengue ne aka yi nga xam ne ñu ngi wàcc temps ci corona gi, yaakaar daal la ngi am ba tey. Waaye Gaston de ak lu mu jël.